Asalaamaaleykum sama mbokk jàngalekat yi ak sama mbokku sénégalais yépp. Man la Dame Mbodj, nekk njiital syndicat jàngalekat bu tudd CUSEMS Authentique. Tey nag dama ñëw pour àddu ci li nga xam ni moo am ci département Kanel, ci école boo xam ni mi ngi tudd Sinthiou Bamambé 1, nekk ca Sinthiou Bamambé. Nga xam ni ministre Mamadou Talla, ministre bi yor njàng meeg njàngale mi, fa la dëkk, ca école booba la jànge. Nijaayam mooy jiite commune bu Sinthiou Bamambé. Am ab jàngalekat bu tudd Khalidou Tall, di jàngalekatu arab boo xam ne mi ngi nekk ci daara ju lalu jooju nga xam ne am na 12 classe, dafa jàngale lu mat 11 at. Ñu xëy rek, comme moom nee nañ day politique di xëccoo ak moom ministre Mamadou Talla moomu ak ay mbokkam, moom Mamadou Talla ni kon jàngalekat boobu dafa war a jóge Sinthiou Bamambé, daal di koy jaare nag ci ki nga xam ni moom mooy IEF bi, mooy inspecteur bi nekk Kanel, ak IA bi nga xam ni moom moo nekk ca Matam. Ñoom autorité yooyu, ñoom ñaar ñooñu ma lim, wax naa ak ñoom, waaye leen ma wax, wax dëgg Yàlla, man dama ci am gàcce, ndaxte ñun jàngalekat yi, ñun du lu nu la neex rek nga ñuy affecté, ndaxte dañoo am li ñuy tuddee ci tubaab gestion démocratique du personnel. Maanaam poste bu mën a feeñ dafa am ay sart yu ñu tëral yoo xam ne noonu lañ la mën a affecté, waaye ñun bokkuñu ak yeneen liggéeykatu nguur yi comme niñ leen di affecté. Kon nag ñun ñu jàpp ni moom Mamadou Talla moomu mooy jéem a jaar ci kooku nga xam ne moom mooy jiite département bu Kanel ci njàng mi ak ki nga xam ne moom moo jiite département bu Matam ci njàng mi, pour ñu bëgg a layale liñ bëgg a def, maanaam jëlee Khalidou Tall moomu ci école boobu mu nekk Sinthiou Bamambé, jaay ko doole, daan ne léegi nécessité de service moo tax ñu bëgg koo affecté. Te école boobu muy jàngalee moom Khalidou Tall, benn enseignant arabe dong moo fa nekk, te 12 classe ñoo fa nekk. Fan koy bëgg a yóbbu nekk ci beneen département boo xam ni mi ngi tudd le département de Matam, nga xam ni dañ ko bëgg a yóbbu kon ca Ngidilooñ, wax ni foofa lañ ko soxlaa waaye soxlaatuñ ko fii, te foofu ñu koy jëlee benn jàngalekatu arab nekkatu fa. Kooku nag muy jaay doole bu leer, parce que ñun dañoo jàpp ni njàng meeg njàngale mi, président Macky Sall ak nguuram bi ñu ñëwee léegi ci politiser ko rek lañ nekk. Ñun suñu yoon nekkul ci ku nekk fu mu far ak fu mu farul, parce que bu dee da ngaa liggéey ba wàcc, am droit dem di politique ci biir dëkk bi, di dugg ci kër yi di politique, am nga ci droit. Moom ministre bi am na ci droit, keneen ku àndul ak moom aussi am na ci droit. Waaye li xel mënta nangu mooy moom ministre éducation nationale ni man boor bi ma féete, jàngalekat bu fës ci politique te féete woo fa, dinaa fexe ba affecté la, parce que du moom moomu kese, am na ñeneen ñoo xam ni nee nañ ña nga leen di waajal pour jéem leen a jële foofa ca Sinthiou Bamambé, nga xam ni danoo jàpp ni fa la ministre Mamadou Talla dëkk te kenn warta xëccoo ak moom te nekkub jàngalekat. Ñun nag ñu bëgg a leeral ni moom jàngalekat boobu, lu jiitu lii doon nañ ko jéem a proposer pour mu nangoo jóge Sinthiou Bamambé mu dem jàngale ji feneen, wala ñu jox ko poste direction feneen pour mu jiite ab école ci daara yu lalu yi, wala sax ñu yóbbu ko ca ministère éducation nationale, parce que ñoom li leen intéressé rek mooy na jóge Sinthiou Bamambé. Loolu nag kenn du ko fi nangu. Loolu sax moo waral jàngalekat yi ci département bu Kanel yépp ci talaata ji 16 ci weeru novembre bi ñu nekk, ba 10 waxtu jotee, ñu dakkal liggéey bi, def assemblée générale, ñoom ñépp def wenn say daan ne ànduñ ci lii ñu bëgg a jaay doole Khalidou Tall mi nga xam ni seen mbokk jàngalekat la. Ñu toftal ca 2 fan, muy àllarba 17 Ak alxamis 18 ci weeru novembre bi tamit, ñu ne ñoom jàngalekat yi ci département Kanel duñu faste xànc ak moroom ma. Enseignant ya fa nekk yépp, ci syndicat ya fa nekk yépp, toog waxtaane ko ci assemblée générale, daan ne jaay doole bii duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, ndaxte buñ ko nangoo kon dañuy dellu ci li nga xam ne mooy sunu moomeel, muy acquis yu nu am ci gestion démocratique personnelle boobu ma doon lim sànq. Bu ko defee nag, jàngalekat yi kon léegi ñu bëgg leen a teg ci jaay doole, nañ di leen affecté heure bu leen neexee, di salfaañe seen ak ak seen élève. Jàngalekat yi nee nañ loolu duñ ko nangu. Léegi nag li des mooy ñu leeral ministre Mamadou Talla moomul njàng mi. Ñu nommé le ministre taxul ngay jaay doole. IA ak IEF bu Matam ak bu Kanel, ñoom it nañ gëm ni naam ndombay tànk neex na, waaye bu la kilifa bëggee def loo xam ni sartu njàng mi mayewu ko, dara waru la koo jaral pour ngay nangu ñu lay def loo xam ne teguwul ci dëgg. Kon nag ñu ngi leeral Sénégalais yi ni lii nga xam ne moo xew ca Kanel ci jaay doole, su dakkul danañ ko lawal ci région de Matam yépp, dinañ ko lawal ci réew mi yépp, ndaxte benn jàngalekat bu ñu jaay doole ci dëkk bu mu mën a doon, day mel ni ñun jàngalekat yépp lan jaay doole. Loolu mooy tax maa ngi ciy profito di wax sama moroomu secrétaire généraux de syndicat yi, képp kuy jiite kuréelu jàngalekat, maa ngi lay woo ci xeex bii, ñu taxaw def benn benn dànk, daal di yiir jàngalekat yi ñan, ndax buñ jaaxlee ñun rek lañ yaakaar. Nañu fexe ba suñuy fant siiro ak suñuy féewaloo bu mu feeñ mukk ci dossier bi. Ñun ñëpp nañ boole suñu doole, àndandoo aar Kalidou Tall moomu nga xam ne dañ ko bëgg a jaay doole ca Sinthiou Bamambé, ndaxte simplement dëkk boobu mooy dëkku ministre Mamadou Talla, te moom dafa nekk di politique ci beneen parti bu bokkul ak parti au pouvoir. Moom Mamadou Talla mu jàpp ni kon jàngalekat boobu, comme su wàccee école am day dem ci biir dëkk bi di politique, kon nañ ko fa jële, parce que moom arrangé wu leen pour muy nekk ci biir dëkk bi, surtout que dañoo jëm ci ay élection locale yoo xam ni nijaayam moom mooy jiite mairie bu Sinthiou Bamambé. Kon nag lii lañ amoon di ko leeral, di wax ni bu autorités yi jëlul seen responsabilité, ñun dinañ jël suñuy responsabilité, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, et fii mun ñu fee nangu kenn ñu ko fiy xoqatal ak di ko jaay doole. Kon nag bu ñu bëggee jàmm am ci école bi, nan jaarale lépp yoon, ñu bàyyi Khalidou Tall ci école bi muy jànge ca Sinthiou Bamambé 1, parce que fan ko bëgg a yóbbu amul ab jàngalekatu arab bu fa nekk nee nañ, waaye fii nu koy jëlee tamit amul benn jàngalekatu arab bu fa nekk. Kon dañ ko faa bëgg a jëlee, andi fa beneen maître arabe, bu ko defee ñu jaay ko doole, parce que dëkk bi miy jàngale foofu moo leen arrangé wul, ndaxte danoo jàpp ne mi ngi xëccoog ñoom ci politique. Ñun nag politique taxu ñoo jóg, te jàpp nañ ni nguuru président Macky Sall mi ngi yàq njàng mi, mi ngi koy politiquer, te loolu kenn waru ko fee nangu. Kon nag li ñuy wax rek mooy bu ñu bëggee jàmm, nañ dellu ginnaaw ci lii ñu bëgg a def. Suñu ko deful, ñun jàngalekat yépp dinañ àndandoo def wenn say, daal di taxaw jàppale jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci département Kanel, parce que jaay doole boobu ñuy jaay Khalidou Tall moom nga xam ne deful dara, te ñoom autorités yi ku ma ci waxal, ñoom ñépp ba ci ki koy jiite ci école am nee na jàngalekat modèle la, du tardé, mi ngi def liggéeyam normalement. Léegi kenn xamul lu tax ñu bëgg ko faa jële ci jaay doole. Jaay doole nag kenn ko fi nangoo, ndaxte réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te kenn doonu ko ci sa maam, kenn doonu ko ci sa waajur. Kon lépp luñ ciy def dañ koy teg ci yoon, surtout que ñun jàngalekat yi xam nañ suñuy àq ak suñuy yelleef, te kenn mënuñu koo xañ ba noppi jàmm ji am ci école bi. Kon ñoo ngi wax ñépp ñi nga xam ne ñi ngi ci Sénégal te bëgg jàmm, nañ wax ministre Mamadou Talla ak ñi nga xam ñoo nekk ci ginnaawam nañ dellu ginnaaw, teg mbir mi ci yoon. Sénégal ñépp ko bokk, kenn amu fi amul droit di fi bot di benn Sénégalais ak di ko jaay doole.